Dal leen jàmm mbokki internet yi ñuy seetaan sunu Actu TV. Lii nag nekkaat beneen jéye boo xam ni juddu na si diggante Adji Sarr ak ki nga xam ni moo di patron bu yàgg di Ndeye Khady Ndiaye. Ginnaaw ba nga xam ni moom mii di Adji Sarr, juge bi woo waatoon na ko ngir mu ñëw defaat yeneen témoignage. Waaye nag ba mu taxawee ak ki nga xam ni mooy Ndeye Khady Ndiaye, moom mii di Adji Sarr mi ngi koy tuumaal ay kàddu yoo xam ni en tout cas yéeme na torop. Kàddu yooyee bokk na si moom mii di Ndeye Khady Ndiaye dafa nekkoon koo xam ni daf doon sekk ak Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko saa bu ñëwoon foofee ca salon ba, moom mii di Ousmane Sonko day def lu ko neex Ndeye Khady Ndiaye. Nekk ay kàddu yoo xam ni nag kii di Adji Sarr moo koy tuumaal patron bu yàgg boobee de Ndeye Khady Ndiaye. Moom mii sax di Adji Sarr dem na ba naan kii di Ndeye Khady Ndiaye moom moo tax Ousmane Sonko am fitu taxaw di violer xale yu jigéen yi nga xam ni ñoo nekkoon foofee ca salon ba. Nekk ay kàddu yoo xam ni jaaxal nañu bëri, nekk ay kàddu yoo xam ni ñi ngi koy soog a dégg si gémmiñu ki nga xam ni mooy Adji Sarr mu ngay tuumaal Ndeye Khady Ndiaye. En tout cas gars yi dañ leen di bàyyi ngeen joxe seen avis, yéen kàddu yooyu nan ngeen ko gisee, yéen ngeen joxe seen commentaire tamit. En tout cas affaire yi fi mu toog ni yéeme na torop si diggante Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ni mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Kon gars yi mi ngi noonu, abonnez-vous